Ki leen di layal rek laay xaar si réew mi man. Ñu jël suñu dernier point, man ma dem.
Yàlla baax na. Kon ñu daanelee ko dernier point bi, muy lu ñeel l'affaire de Badara Gadiaga. Ah, Badara Gadiaga, démb ñu am information selon laquelle ne ki nga xamante ne moom moo di directeur, ki nga xamante ne moo di directeur bu ñii di waa CICES, moom jaare ko ci seen directeur di Justin Correa, dafa porter plainte contre chroniqueur bi di Badara Gadiaga ngir lu jëm ci mbirum faux, waaye également usage de faux ak escroquerie au service, lépp jëm ci coowal xëy na diplôme am boobee. Waaye am na ñu naan xëy na li ni mel daanaka mënuñ tuñ ko see toppee dara ndax délai ba daal dina weesu. Li ni mel également luñ ci mën a am dëgg-dëgg par rapport ak li am, surtout également sa jàngat ci mbir moomule, Daouda Djigal, laata ñuy yëkkati li nga xam te moo di jotaay bi.
Bon, xam naa ne.
Surtout lu jëm ci délai de prescription.
Dinañ si ñëw. Par rapport ak information bi nga xam ne booba tey ñu bëri ñoo ngi koy relayer, et effectivement c'est vrai, d'après Abdou Aziz Cissé ak média Abdou Aziz Sall ak média bi si boppam, moo di Justin Correa, njiitalu ki nga xam ne moo di
CICES.
Maanaam CICES si boppam dafa plainte ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga. Loolu nag lim ko porté plainte mooy si par rapport ak si li nga xam ne moo di li nga xam ne rapport bi nga xam mooy si mbirum falsification BFEM boobee si boppam. Dafa am rapport bu génnoon, rapport Cour des comptes en 2017, dane woon dafa defoon ne garde des Sceaux, ministre de la Justice, mu ne d'ouvrir une information judiciaire contre Ismaïla Diatta, Badara Gadiaga et Omar Ndiaye pour dépôt de diplôme présumé faux, présumé faux. Parce que rapport bi dafa saytu woon ne Badara nee na am na BFEM ak Ismaïla Diatta moom it joxe na ay documents, waaye ki nga xam ne moo di Omar Ndiaye, waaye seen diplôme yi nga xam ne moom la ñu joxe pour war a mën a liggéey foofee. Rapport bi ba mu saytoo saytu xool, dane kii di Badara Gadiaga, kii di Omar Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Ismaïla Diatta, ñoom ñooñu seen këyit ya ñu joxe pour war a mën a liggéey ci bërëb yooyu ne am nañ ay diplôme, nekkul ay diplôme yoo xam ne yu dëkku la, yu am la. Beneen bi, ñu bind le directeur général, ñu ne ko directeur général bi, comme benn bi garde des Sceaux, ministre de la Justice lañ doon waxal pour mu ouvrir une information judiciaire. Rapport Cour des comptes loolu la andi woon, d'ouvrir une information judiciaire contre Ismaïla Diatta, Badara Gadiaga et Omar Ndiaye pour dépôt de diplôme présumé faux. Directeur général bi ba tey rapport bi moom lay waxal foofu, mu ne ko d'engager une procédure pour faux et usage de faux contre Ismaïla Diatta, Badara Gadiaga et Omar Ndiaye pour le dépôt de documents officiels présumés faux, de veiller à la mise à jour et à l'audit des dossiers du personnel. Rapport bi dane kii di directeur général bi na tijji benn procédure boo xam ne dañuy jëm ci li nga xam ne moo di faux et usage de faux, faux et usage de faux si ki nga xam ne moo di Ismaïla Diatta, parce que diplôme ya mu joxe baaxul, Badara Gadiaga diplôme yi mu joxe baaxul, Omar Ndiaye diplôme yi mu joxe baaxul. Looloo tax mu ne nañ ca dem toppee leen ñoo ñee si loolee. Waaye rapport bi dane woon aussi directeur ba fa nekkoon mooy na tijji benn audit personnel si ñeneen ñi nga xam ne nekk nañ foofu par rapport ak seeni diplôme. Léegi lii c'était en 2017, moom la rapport bi waxoon. Te li mu waxoon mooy directeur bi en 2017, dans les normes yoonum Sénégal ak le directeur bi nga xam ne ñoo nekkoon foofu, dañoo waroon toppee ku mel ni Badara, Ismaïla ak keneen ka ca boppam, moo di faux et usage de faux par rapport ak si li nga xam ne moo di mbir mi. Waaye tey nga dégg ne ñu ne la directeur bi fi nekk nii, Justin Correa, bu nekkoon ne moo fi nekkoon jamono googee, jàppal ne fi ñu toll nii Badara dañ koy toppee faux et usage de faux, maanaam diplôme yi bu joxe jaar yoon.
Mais maintenant dañoo toog ba léegi dégg ne moom moomee plainte nañ ko. Léegi bu ñu xoolee ci yoonum Sénégal, dafa andi ay délais yoo xam ne principaux par rapport ci maanaam prescription.
Prescription, délai de prescription.
Maanaam délai de prescription bi, maanaam ci ban moment nga war a mën a toppee nit. Nit ki boo ko toppalee ba ci moment boobu, est-ce que mën nga koo toppati? Ñu ne la bu nekkee mbirum crime, maanaam meurtre, viol aggravé, loolee bu nekkee ne am na ku ko def, war nga ko mën a topp ci atum 2025 gii. Waaye bu ñu demee ba 2035, bu matee 10 ans dans les normes, yow kookee mënatoo ko cee toppee. Moment bi nga waroon topp ca yoon, toppoo ko ca. Ñu ne la délit si li nga xam ne moo di wàllum vol, wàllum escroquerie, abus de confiance, maanaam abus de confiance, boobu 3 ans la à partir de la date des faits, mooy bis mbir mi bi mu amee ba jamono boobee. Ñu ne la li nga xam ne moo di maanaam contravention, un an la ca boppam. Maanaam fi ñu toll nii, bu ñu xoolee délai de maanaam délai de prescription bi ci boppam, atum 2017 la ba fi ñu toll nii.
Délai de prescription.
Moment bi ñu waroon toppee Badara Gadiaga, li ma amagum ci wàllum yoon dans les normes, waratuñu ko cee mën a topp. Te loolu nag jàpp naa ne Justin Correa moo ma ko gën a xam d'après les juristes yi nga xam ne déggante naa see ñoom, parce que loolu aussi ñoom ñoo ñu koy gën a maîtriser.
Ok.
Mais est-ce que ki nga xam ne moo di est-ce que ki nga xam ne moo di Justin loolu la ca soxla? Est-ce que loolu la ca soxla?
Ah, lu mu ciy soxla?
Waaw. Ok, nous sommes en politique et je ne pense pas que dina def erreur boobu. Léegi nag dafa am loo xam ne Badara biñ ko koy waxal boobu ak tey, man jàpp naa ne l'objectif Justin Correa nekkul ne topp Badara ci yoon. Boobu ak tey ñoo ngi naan Badara faux et usage de faux, rapport au Cour des comptes de la épinglé, mais jusqu'à maintenant déggagoo fenn fu ca Badara yéyee yàbb ne jàpp ne dafa def njuuj njaaj ca wàllum diplôme. Ñépp wax nañ ci, mais le concernant ba tey waxu ca. Est-ce que nekkul plainte la boo xam ne plainte tactique lay doon? Est-ce que nekkul ne
Moom stratégie quoi.
Justin dafa bëgg Badara waxal boppam c'est effectivement rapport Cour des comptes am na, te moom moomee amul woon BFM si fi mu waroon liggéeyee, mais dafa dem njuuj njaaj diplôme pour ñëw foofu? Parce que seetlu nga ne kii di Badara Gadiaga ci boppam dina wax ci sujet yëpp, maîtriser na ko, maîtriser na rapport Cour des comptes yëpp, mais atum 2017 li nga xam ne moom la ñu demandé woon ba tey déggoo ca mu ca yéey ca yàb bi. Sénégalais yi puus nañ ko ba tey déggoo mu yéey ci yàb bi. Mën na moi moo man sama nangam, sama nii, sama lee, mën na ko, mais jusqu'à maintenant déggoo fenn fu Badara yéey ci yàbbi si. Est-ce que nekkul ne fi ñu toll nii l'objectif dëgg-dëgg plainte boobu mooy enfin Badara wax ca? Léegi nag man damaa jàpp ne même ci benn faux et usage de faux moom bu amee, buñ la ca toppee, rawatina ci wàllum diplôme, war nga tëdd lu bari, te lu ñu waroon mën a lijjanti la. Problème mu Badara, ça importe peu. Mbir mi du ne am naa amoo, loolu man ça importe peu. Maanaam man li ma gën a concerné mooy yow amoo, pourquoi nga dem falsifier? Kon da ngay mën a wax ne le cas de Badara, ñaata nit ñoo nekk ci ay bërëb ñu war faa joxe diplôme pour liggéey, nit ki am na diplôme liggéeyul, nit falsifier ay diplôme ngir toog foofu. Am nga fi faux médecin, am nga fi faux gendarme, am nga fi faux policier, am nga fi faux douanier,
Douane, député.
am nga fi faux député aussi. Kooku moom moo ëpp fit ñëpp, te moo ëpp làmmiñ ci assemblée jour boobu biñ koy tëjji.
Léegi nag, est-ce que da ngaa war a mën a bàyyi yooyu mu continuer? Non, non. Beneen, je ne pense pas que ñu bëri ñu ngi si jubilé Badara, Badara, Badara. Ji nga Badara, man damaa jàpp ne du nit koo xam ne war nga ko may benn visibilité bi sax, parce que sincèrement, bu nekkee ne dafa am ñu koy wax loo robinet yi léegi mu tëj, wala di nga wax ba duggal sa bopp. Bu nekkee nag gestion am la woon, mën nañ lijjanti gestion bi ci boppam. Mais espérons que ne kiñ ne mooy plainte cuunewul, xam ne délai de prescription bi jeex na, mu ne rek ne day plainte Badara. Parce que bu nekkee ne dafa plainte rek pour plainte rek, dans ce cas may ngeen Badara publicité. Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara, lépp loolu ngay dégg la ko wàcce doon wax Badara Gadiaga, loolu nga loolu booy xamulee loolu nga cee dégg. Te loolu nag bu ci amee, may ngeen opportunité wu Badara Gadiaga fi nga xam ne mooy ca vendredi bii di ñëw, mu wut grand mbubb bu gris bu mag, dem si Mbaye Gueye Faye ne ko comme sa lunette yi laa bëgg, taxaw ne ko man bi may wax booba ak tey ngeen bëgg maa tëj, mënoo leen maa tëj. Ousmane moo yónni Justin Correa ne ko ñu lijjanti rapport cour bi, moo tax nga plainte ma. Te boobaa dina wax lépp ba mu des li nga xam ne mooy ca BFEM bi du la ko waxal. Te bu la ko waxulee rek mooy di nga gis ñenn ñi il dérange, il dérange, il dérange, nga dégg ko moom nag comme dafa yàpp sang bi mu dem ne Ousmane moo nekk ci ginnaaw Justin. Et je ne pense pas que Justin aussi def li nga xam ne moo ci erreur boobu. Rawatina ñu bëri ñoo ngi naan na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Y a des personnes yoo xam ne man damaa jàpp ne waroo leen leen may importance ci pénc mi. Bu nekkee dañuy wax par conviction dina wëy, bu nekkee dañuy wax ju ñaaw di def nii, fa Ngeer jaar la ñuy jaar, fa Assane Diouf jaar fa la ñuy jaar. Te bu yàggee, dans peu de temps, ñu bëri dañ leen di fàtte. Mooy bu ñu leen di may publicité boo xam ne tey jàppal ne moom bu amee pub boobu lan ngay dégg, il dérange, il dérange. Mais le pire mooy kamu ca nar a waxal mooy Ousmane. Te bu ñëwee ngeen laaj ko te du si wax, dina ne man sama maam bi ma nekkee Grand Dakar bay génn dama woon ne bis bu ma nit ragal duma ragal nit. Xaw ma ndax xam man Yàlla mën a toog.
Bàyyil tooñ.
Non, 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 xam nga man ñëpp laay seetaan. Nga dégg ko dina la créer histoire ak maamam, mu ne la man sama maam nee woon na ma xeex bii ma nekk bis dina ñëw njiit bëgg am doole booye boppam dictateur ba ne damay tëj, waaye sama maam damaa joxoon ay dénkaane mooy bul mës a ragal. Ay termes moom lay utiliser de, dina fi créer histoire moom ak maamam. Léegi nag kii man dans les normes man damaa jàpp ne ñu bëri ñoo ngi naan na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Y a des personnes yoo xam ne certes li ñuy def bu nekkee ne délai de maanaam prescription bi dafa jeex, sincèrement benn pub buñ koy may la, waaye nag aussi pub la boo xam ne ndax dina prononcé wu si liñ koy wax ndax da ngaa defoon faux et usage de faux. Mais bu nekkee ne moom yoon may na ba tey dans les normes, da nga koo war a mën a topp, parce que nag am na ay nit ñu jàngi, am na ñu am seeni diplôme. Te tey ñaata nit ñoo nekk suñu administration bi luubal ay diplôme am ca. Beneen bi mooy bu ko defee maanaam si faux diplôme gagné nga si ndoddu sénégalais yi xaalis bu bëri, dans les normes war nga génnee suñu xaalis. Et lii lu muy wanewaat mooy encore une fois faut que rigueur gën a am par rapport ak si ñu jël, parce que am na yenn bërëb yoo xam ne pour nga nekk fa foog nga am diplôme. Boo fa amulee yaa xayti waroo koo falsifier. Demal nga wuti ji ko, nga jàng ji, defe jiwaat, boo jàllee boo amee si nga ñëw. Boo ko mënulee am na ku ko gën a mérité nga dem. Loolu li mu lay wanewaat mooy ba ñuy fal ay link la woon, parce que du Badara rek, am na ci ñetti nit ñu nekkoon ci même bërëb ba ca CICES ci boppam ñoo ngi fa woon, mais faux et usage de faux lañ leen di toppee. Te justice la mu demandé woon mooy ñu tijji ci ab information judiciaire. Dans les normes nag bu nekkoon ne dañoo nekkoon dans un état de droit, mbir mi lijjanti nañ ko bu yàgg, mais malheureusement rapport da doon def liggéeyam ba pare, kenn daaw ko lijjanti comme Ousmane Sonko ni mu koy lijjanti. Jàppal ne léegi rapport moom si rapport Cour des comptes ku fi defati na nga xam ne ngay def, muy man muy keneen. Loo fi amul ba ne da nga koy wuti ji ngir nga nekk ci bërëb ngir bénéficier wu fa, ëllëg dina ñëw rapport bi laaj la andi woo ci diplôme yet bi dal si kaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Daouda Djigal, 10 heures keng nga pare. Sant nañ la, gërëm nañ la.
Ah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw, bu 313 amee 313 000 abonnés kay, 10 heures ma mën a jeexal 10 heures. Baatin bi la.
Léegi dugg na 314.
Ah.